Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.
Alhamdulillahi alladi bi nicmatihi tatimmu salihat wa tubaaraku alxarakaat wa tudcafu alxasanaat. Summa salaamaani taamaani alkaamilaani ala akmali wa ashrafi rusuli sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi tayyibin tahirin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Wal Fajri, fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di boole ti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo manta doy walis ko. Ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yu tedd yi, maa ngi ak yéen ba tey rek ci 75eeli wooteeb Yàlla ak juróom. Ma dëxaloon leen ko démb ci waxtu wi, muy yaa ayyuha alladina amanu ida tanaajaytum fala tatanaajaw bil ismi wal udwaani. Yàlla mooy yar jullit ñi, ndax dafa bëgg ñi mat Yàlla kuutaay. Ci la wuutal bu matee délégué nga nekk di ndawam, danga war a góorgóorlu yow tamit ba mat ndawam. Yàlla nag kenn du ko mat ndaw fekk sa jikko dafa suufe. Mënoo koo mat ndaw te fekk sa jikko rafetut. Moo tax li ko dolee ci suratu Xujuraat, suratul Xadiid, suratul Mujaadala, yaa ayyuha yi ci nekk yëpp dafay orienté jullit bi di ko jëmale ci daraja yi gën a kawe yoo xam ne bu ko jikkoo rek dana mën a yegg ca darajaat yooya. Ndax Yàlla jàpp na ne jullit ñëpp benn jëmm lañ. Jëmm amul frontière, lu cay métti jëmm ja yëpp yëg ko. Jëmm amul frontière, lu ca neex jëmm ji yëpp moo koy yëgandoor. Yëg na ne jullit ñëpp bu ci kenn amee kartan ñoom ñëpp a ko am, bu ci kenn lompañee ñoom ñëpp a yëg lompañam ga, bu ci kenn feebaree day mel ni ñëpp a feebar, bu ci kenn wéree day mel ni tamit ñoom ñëpp ñooy ñi wér. Ndax al muslimu ma al muslimi bunyaanun marsuusun yasuddu ba'duhu ba'dan. Loolu la Yàlla di jàngale. Te xam nga amul kenn ku mën a dund saa nga dund ci société bi. Mënoo wax ne man rek kay dund. Ni nga yëgee ne sa benn baaraam bi moom kenn rek, sa loxo bi li muy rëy rëy mënalu ko dara, sa jënn jëmm ji tamit buñ ko settee woon teg ko fële, doo mën a dem ak loo bari bari xalal, doo mën a dem loo bari bari njaboot, doo mën a dem lu sa situation baax baax. Waaye fokk nga àndandoor ak jullit ñi, àndandoor ak àdduna bi, mën a dund ak ñoom ci société bi mu mën a baax. Waaye nag wala yumkinu an yaisha fardun min al mujtamaci al islami baidan an ixwanihi abadan, li annahu yaxya bihim wa yastamiddu quwwatahu min madadihim. Loolu la lislaam gëm. Moo tax kon am na ci jikko yoo xam ne bu ko ñenn ci société bi jikkowoo rek, dafa nekk luy roogaat, luy yàq société bi yëpp. Yooya bokk na ci li ñu tuddee déeyaale, kaay ma gis la.
Te la ngeen di wax nañ ko gisante yépp dafay bijji nooneel, dafay bijji bàkkaar, dafay bijji mooy Yàlla ak mooy yonentoom bi. Moo tax Yàlla ne: yaa ayyuhal lazina aamanu, yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, iza tanaajaytum, bu ngeen di demee bay diyaale te mënta ñàkk. Te waxoon naa leen bu yàgg ne innama najwa min ash-shaytaan. Waxoon naa leen bu yàgg man Yàlla sama téere bi ne laa xayra fi kasirin min najwaahum illa man amara bi sadaqatin. Kon nag su ngeen demee ba nekk ne mënu leen a ñàkk diyaale, waaye kon maa ngi leen di tere ne falaa tatanaajaw bil ismi, bu leen diyaale mukk luy bijji bàkkaar, bu leen diyaale mukk wal udwaani, luy bijji ak nooneel, bu leen diyaale mukk luy bijji wa masiyati rasuli, mooy seen kilifa gi bañ a topp ndigalam. Waaye su mënta ñàkk daal, wata naajaw, na ngeen diyaale bil biri, ci luy bijji mbaax, wa taqwa, luy bijji ragal Yàlla, wattaqullaha alladi ilayhi tuhsharuna. Lii la Yàlla wax. Waaye kaay ma gis la, kaay ma gis la, te seen gisante ga duhut luy indi ak jubóole ñaar ñu yàqu ci pénc mi. Seen gisante ga nekkul kuñ dàq ci liggéeyam nuñ koy fexee dimbale ko. Seen gisante ga nekkul diwa feebar nañ ko seeti, diw de dafa lompañ nañ ko dimbale ci njabootam, diw de loxoom jotul gannaawam nuñ mën a sàkkee ndimbal. Yooya yépp benn ñorut ma ca. Moom daal laa xayra fi kasirin min najwaahum illa man amara bi sadaqatin aw maarufin aw islaahi bayna naas. Lu dul loolu xawma ci jariñ. Kon yooyu lay daw, lañuy dawloo pour ñu sori ko. Yaa ayyuha jooju moo njëkk ci suratul mujaadala. Suratul mujaadala Madina la wàcc, aayaam yépp 22 la. Saar la woo xam ne moom kenn rek ngay fekk ci alquran. Benn aaya boo ca jël rek, aaya boo ca jël rek mënta wéet, du wéet ci ismu jalaala. Aaya boo ca jël rek, boo ko jàngee balaa aaya baa jax nga fekk ca ismu jalaala, muy tur Yàlla. Loolu moom kenn dong moo ko jagoo ci téeréeb Yàlla bi yépp ci saar yi. Tuddee nañ ko suratul mujaadala ndax génn jigéen gu tedd gu ñuy tuddee Xawlatu bintu Saxlabata moo doon soxnaab Awsu bnu Saamit. Awsu bnu Saamit mii nag guddi jot xelam nekk ci soxnaam si. Soxna si nag bëgg Yàlla lool, guddi gi jot muy naafila rek, yëg ne bànneex bi mu am ci jokkoog Yàlla mënu koo am ci jokkoog kenn. Jëkkër ja xoo ko rek muy def allahu akbar, asalaamu aleykum. Jëkkër ja mer, wan ko ne ko yow daal su ma la naree xamati Yàlla naa xam sama waajur wu jigéen. Te kàddu yooyu yu ñaaw la. Ci njëlbeenu lislaam ku ko mas a wax sa soxna ñetti fase lay taxawee. Bi Yàlla dogalee nag soxna sa naafilaam jeex, góor gi di Awsu meram ma féex, mu bëgg a yëkkati loxoom teg ko soxna sa, soxna sa delloo ko loxo bi ne ko déedéet, li nga wax nag yow kay nekk na ci suñ kanam téeréeb Yàlla beeg yonent bi Yàlla bi rek moo ñu mën a àtte. Waaye maag yow kay li ñuy njaboot njaboot yow rek laa mas a xam, yow mii man rek nga xam, wallaahi dootoo ma xamati lu dul téeréeb Yàlla bi àtte ñu. Mu xaar ba bër set, soxna sa dëgg tànkam dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ne ko Awsu daal moo ma takk, bi may denc jànk laa woon, booba nag ñépp ma bëgg waaye man booba moom laa bëgg. Dem naa ba mage, sama doom yépp moo leen jur, amul dara lu may fayee lu dul muy niraleeg yaayam. Baxee na ma njaboot goo xam ne su ma leen tàppee man ci sama bopp ma yore leen dinañ xiif, ndax bu jigéen mënta yore dépense. Su ma tasee sëy bi jox leen seen baay danañ sànku, ndax góor dëgg dëgg mënta toppatoo. Moo tax jigéen gi ku fasaala dafa ne ko inna Awsan tasawwajani wa ana shaabatun marghubun fiya, falamma xalaa sinni wa kasura waladi ja'alani ka ummihi wa inna li sibyatan sigaaran In dammamtuhum ilayhi daaxu wa in dammamtuhum ilayya jaaxu. Aka fasa. Yonent bi ne waaw, man de gisalaguma la benn xatte, toogal. Maa indi min amriki shay'un. Ñu ne lii la ko yonent bi tontu. Xam na riwaaye bu ne yonent bi dafa ne ko xaraam nga ko. Mu ne ko tuddut fase di, maa sakara talaaqan, moom tuddut fase di. Yonent bi ne ko xaraam nga ko, wa innama huwa abu waladi. Soxna sa ne ko ah, sama doom yëpp mooy seen baay, te wallaahi wa ahabu naasi ilayya, moom laa gën a bëgg ci nit ñi. Yonent bi ne ko xaraam nga ko. Mu ne ko hee, man daal maa ngi yëkkati samay loxo kon di ko jëmee ci ki nga xam ne dégg na déeyaale yépp, muy Yàlla. Mu yëkkati loxoom ne allahumma inni ashku ilayka maa nasala biya. Yow Yàlla, maa ngi lay tawat li wàcc ci man de, sama sëy bii bëgguma koo ñàkk. Su ma ko ñàkkee rek sama doom yi sànku, mënuma leen a yor, seen baay mënu leen a yor. Ah, sama seen baay bu leen mënee yor ci dun ci poosam, mënul leen a yor ci toppatoo leen. Man mii su ma leen mënee yor ci toppatoo leen, mënuma leen a yor ci sama poos. Kon nag yow Yàlla, yaakaaruma kenn ku ma mën a xettali ci situation bi ma nekk ku dul yow. Si tuuti rek yonent bi commencé ñaq. Ci la Sayyidatuna Aïcha ne ko noppil, Yàlla dégg na sa kàddu gi. Ci la nag saar wa wàcc, qad samia allahu qawla allati, Yàlla dégg na waxi ndaw sa nga xam ne tujaadiluka, mi ngi jot lanteeg yow ay kàddu. Sa yëpp fi zawjiha, kàddu yaa nga jëm ci mbiram jëkkëram ji, xëy nirale ko ak yaayam, def sihaar ci moom, te loola ñetti fasale woon. Waaye ànd ak loolu lépp moom soxna si wa tashtaki ilallaahi, ma ngay tawat mbiram jëm ko ci Yàlla. Gannaaw bi mu demee ci yonent bi, yonent bi ne ko amaluma la benn solution. Waaye nag li mën a xew, wallaahu yasmau taxaawurakuma, seen waxante yooyu ngeen waxante, yow Yàlla, yow yonent bi kon ak soxna si, Yàlla dégg na ko. Li ko waral, inna laa naka Yàlla samiun basir, Yàllaay déggaa kon kàddu yi, mooy gisaa kon jëf yi. Ca la nekk di ko wax suratul mujaadala ca première aaya ba ca ñeenteel ba. Ca lay dem ba ca kanam nag mu ne ko kon waxal sa borom kër na goreel kuñ moom, wala mu lexal 60 miskin, wala mu goreel kuñ moom muy ab jaam. Moom nga dégg mu ne alladina yuzaahiruuna minkum min nisaa'ihim maa hunna ummuhaatihim in ummuhaatihum illa lay waladnahum wa innahum la yaquluna munkaran min alqawli wa zuura wa inna laa la afuwun gafuur. Foofa nag la solution ba door a amee ci tarxiis ak Awsu mi. Ci la ko Yàlla yëkkatee mu jug taxawaat, mu yëkkataale ci góor ñi képp koo xam ne ba bay àdduna bi tukki ak yara di ko dal na la ci sa kàddu ba ngay nirale sa jabar ak sa doom, ngay nirale sa jabar ak sa doom ci masabu Abi Hanifa, mbaa nga koy nirale sa tànta, mbaa nga koy nirale kenn ci sa ko jóg xarmante yi, soxna sa dana la xaraamagum ba ta nga gorelee jaam, wala nga lexal 60 miskin, mbaa nga gor ñaari weer. Buy Maalik nag moom dafa ne alquran daal yaay la tudd, kon nag yaay rek nga mën a niraleeg sa soxna, atte ba door a dal ci sa kaw. Waaye boo ko niraleeg sa tàntaak, nirale ko sa doom ak nirale ko sa bàjjan ak nirale ko kenn ci sa xarmante yi tamit, benn atte du ci juddoo lu dul ne wax nga ko kàddu gu ñaaw rek, waaye du tax ñu teg la benn pini. Kon loolu mooy gis-gisu Malik. La ma la njëkk a wax mooy gis-gisu Abu Hanifa. Su ko defee nag Yàlla wàccee aaya ja, ca la jëkkër ja dem kafaara ji kàddoom googa. Su ko defee soxna si door koo dagan, ñi continuer di sëy. Ci la yonent bi jàngalee ne jigéen goo xam ne jëkkëram da koo soxla, amul droit di naafila guddi jëm bëccëg te fekk jëkkër ji joxul ko autorisation. Su ca naree def di continuer rek, bu ko jëkkër ji soxlaa mën naa dagg naafila ga ànd ak moom. Naka noonu tamit jigéen xamul droit di koor koor ak gàtt nga ci bëccëg yi lu dul jëkkëram a ko jox autorisation, wan ko ne ko soxlawuma la ci bëccëg yi. Waaye nag bu dee koor ak farata wala koor goo xam ne da koo lebee woon ca farata di ko fay, lu jëkkër ji nag soxla ko soxla, amul droit di yàq koor ak Soxnaam soosu ci bëccëgu weeru koor wi wala ci geneen bëccëg goo xam ne dafa cay fay aw weeru kooram, yooya moom jëkkër mënu ca dara. Soo ko sàgganee ba def ko, yàqal ko bëccëgu weeru kooram wii, yow da nga fay boo ca àndeek moom sa fan ba, waaye da nga kafaara yow ci sa bopp, goreel kuñ moom, mbaa lexel 60 miskin, mbaa xoor ñaari weer gannaaw bi nga fayee fan ba. Waaye bu paree tamit da nga kafaaraale soxna sa. Ñaari kafaara yi bu ci gën a yomb mooy goreel kuñ moom mbaa lexel 60 miskin. Soo sàgganee nag ba defal ko boppam, soxna si dana la topp ñaar yi, ba ca gën a yomb nga fay ko ko. Benn nga fay ko lu tolloog njëgu ku goreel jaam ñaata la, ñi xayma ko nga jox ko ko ci xaalis, wala ñi xayma 60 miskin ku leen den goral lu mu war a toll ci xaalis ci ñam nga fay ko ko, ndeem moo ko defal boppam. Waaye su fekkee dafa defalee boppam nag, fay benn fan ba, xoor ñaari weer, koor moom nanguwul huutu. Su boobaa ala kulli xaal du la topp ke ñaar yooyu yëpp benn. Loolu moom la Cheikh Khalil jàngale. Kon nag jigéen a ngoog, bu ko soxnaam, bu ko jëkkëram di soxla, lii la ci Yàlla àtte. Kon nga xam ne jëkkër xam na doole, nañ ci bàyyi xel. Kon gis nga aaya ji mi ngi njëkk a ubbee ci daganut ngeen di déeyaale, déeyaale guy bijji nooneel ak déeyaale guy bijji bàkkaar. Yàlla dafay tere déeyaale guy bijji ñaar yooya benn. Bu leen di waxtaan waxtaanu secret woo xam ne ñaar yi mën nañ caa juddoo, mooy al ismu ak al udwaan. Loolu moo doon jëfi naafiq yi, loolu lañ daan def rek, di diyaale rek, di fexeel yonantu bi, di diyaale rek, di def luy tas pénc mi, Yàlla dal ci seen kaw. Moo tax Alquran: alam tara lazina nuhu ani najwa summa yauduna lima nuhu anhu wa yatanaajawna bil ismi wal udwaani wa maasiyati rasuli. Waaye doo xool ñi nga xam ne dañ leen tere woon ak diyaale, tey ñu delluwaat ci mooy munaafiquuna yi ak yahuud ya. Da ngay diyaale lii bi ji bàkkaar te waxoon naan leen yaa ayyuhal lazina aamanu falaa tanaajaw bil udwaan, waxoon naa leen ko. Lu tax tey ñi di ko def nag? Kon yaa ayyuhal lazina aamanu izaa naajaytum falaa tanaajaw bil ismi wal udwaani, te ñoom tey ñu ngi koy def. Moo tax mu ne limaa nuhuu anhu wa yatanaajawna bil ismi wal udwaani. Kon nag nañ ko bàyyi xel, wa maasiyati rasuli. Moo tax ñooñu izaa jaa'uuka hayyawka bimaa lam yuhayyika bihi laa, bu ñëwee di la nuyoo ni lu wuuteeg ni la Yàlla nuyoohee, bu leen faale. Wa yaquluuna fi anfusihim lawlaa yu'azzibunaa Allaahu bimaa naquulu hasbuhum jahannamu yaslawnahaa fa bi'sal masiir. Yooyu yëpp ma nga jëm sa yahuud ya ak munaafiquuna yi. Bu ñëwee war a wax yonent bi asalaamu aleykum, ñu ne ko salaamu aleykum ak baat yu mel noona. Bu ñëwee war ne ko ne unsur naa, ñu ne raa'inaa, te moom mooy première aaya bi njëkkoon a jàng ci yaa ayyuha yi. Kon yile yëpp ay jikko la yu bon yoo xam ne ku ko jikkoo matoo Yàlla kuutaay. Yàlla di ko soril jullit ñi, bañ ñi jikkoo ko, di ko royee ci yahuud yi, di ko royee tamit ci munaafiquuna yu bon yooyu nga xam ne lu yàq ci pénc mi ci ak mbon ñoo ko fi yàq. Kon nag nañ koy bàyyi xel. Yàlla tere woon nañu ci aayaat ya ko jiitu woon ci aayu yi ñi bañ a lor suñ mbokki jullit ñu góor ak ñu jigéen ñi, ci wallazina yuuzuuna al-mu'miniina wal mu'minaat bi xayri maktasabu faqad ihtamalu buhtaanan wa isman mubiina, Laxsaab. Tere woon nañu xeebante ci yaa ayyuhal lazina aamanu laa yasxar qawmun min qawmin asaa an yakunu xayran minhum wala nisaa'un min nisaa'in asaa an yakuna xayran minhunna. Waaye noonu la continuer, tere woon ñu jëw, tere woon nañu tamit tabaarakallaahu ak rambaaj. Jàngoon nañ yooyu yëpp. Tey nag gis nga lim ñu tere muy ak déeyaale, ndax déeyaale foo ko fekk ñaareel ci saytaane la baxee ko. Innama najwa mina shaytaani, loolu wax na ko. Li yaxsuna alladina amanu wa laysa bi daarihim shay'an illa bi idnillahi wa ala llahi falyatawakkalil muminuuna, Mujaadala aaya 10. Déeyaale guy bijji bàkkaar di bijji nooneel ci rafet ak saytaane rekk la baxee ko, goo xam ne da cay tàbbalee ak njàqare ci xolu jullit ñi, ndax am na ñoo xam ne boo leen gisee ñuy wax rek wéet di ngurumtu rek, sa fit wi yow dootul dalati, da ngay foog ne ci yow la ñuy wax. Kon nag nañuy wakkilu ci Yàlla, moom la daanee aaya ji, te ñuy bàyyi lépp loo xam ne mën naa bijji tabaarakallaahu ak nooneel, lu mën a bijji ak yàq goo xam ne dafay ñëw ci pénc mi. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax.
Su ko defee kon loolu la ñu Yàlla sant. Buñ ca nekkee rek am jàmm, buñ ko wanee gannaaw rek duñ dañ mukk di taqoog ak jafe-jafe, te mooy wa alallaahi falyatawakkalil muminuuna. Tawakkul am solo lool. Tawakkul nag buñ ko waxee mooy li nga man lépp def nga ko, li nga mënut nga bàyyee ko Yàlla te di ko ko ñaan. Waaye li la Yàlla xas man loo bëggul nga ko koy ñaan. Yàlla lu mu la xas man loo boo ko ñaanee sax du la ko mayati. Moo tax kon diggante tawakkul ak tawaakul duñ benn. Tawaakul mooy ku yàccaaral rek, loo wax mu ne maa ngi koy ñaan Yàlla. Yàlla lum la xas may boo ko ko ñaanee sax du sotti. Waaye nag lum la xeñ ba mënoo ko, loolu la bëgg nga tàllal say loxo di ko ko ñaan. Kon loolu dañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Wa man yatawakkal ala llaahi fa huwa xasbuhu. Kon aaya yaa ngoog am solo lool di defar pénc mi. Boo jëlee li daawu as-sadis wa sab'un, Yàlla ngi ciy wax bëgg ñi yaatalante ci jotaay yi. Dëgg dëgg nit ko xam yar am kilifa, su toogee ci palaas gis ku ko mag donte benn fan la, war na koo xormaale at ya. Bu ñëwee mu jug toogal ko moom toog ci suuf. Waaye léegi xëccoo daraja ji, bëgg a fés bëgg a feeñ dafa sonal ñu bari. Léeg-léeg nga toog ci fauteuil, sa baay ñëw sax doo nangoo jug, ndax kaala nga kaala gu xëpp sa kaala ak baay. Sa mag ñëw doo jug. Te ku dul joxe cër bul yaakaar ne da nga xam cër kër ak yowmal xiyaam. Ku dul joxe cër doo am cër sax fii ci àdduna. Moo tax Yàlla di ko jàngale ki 70eelu yaa ayyuhaa ak 6, yaa ayyuhal lazina aamanu idaa qiila lakum tafassahu fil majlisi fafsahu. Ku ko def rek yafsahillaahu lakum. Wa idaa qiila nsusu fansusu yarfa'illaahu lazina aamanu minkum wa lazina uutul ilma darajatin wallaahu bimaa ta'maluuna xabiir. Ndaw ay jo am solo. Mi ngi mel ni suñ pénc mi la ne. Boo dematee ci jotaayu conférence ya, sa baay ñëw, sa mag ñëw, jugal jox ko jotaay ba nga toogoon. Boo nekkee ca palaasu meeting ya, sa leader bi ñëw, jugal jox ko pataay bi nga toogoon. Boo toogee ci entreprise bi, sa kilifa gi ñëw, chef de entreprise bi, jugal ngeen màggal ko, nuyu ko, jox ko place bi ngeen toogoon. Saxaaba yonentu Yàlla Muhammad dañ daan joxente cër. Ko mos a toog ku la mag njëkk laa nekk ab saxaaba, waa bu ñëwee donte yow yaa ko mag ci xat sax, nga ne bëtam yi moo njëkk a arrosé wu ki jëmmi yonentu bi, moo ma njëkk a jàng alquran, kon moo ma gën. Yëkkati sa jotaay jox ko ko. Bu la magee ci ay xat nga cëral ko. Bu la magee ci kilifa, ndax Yàllaay jël nit kilifa jox ko ko. Bu jotee tamit tabaarakallaahu nga jox ko sa cër boobu, ndax joxante cër dafay bijj ak cofeel ci pénc mi. Waaye kenn ku ci nekk bu xaqee, bu nayee ci ay xaqam, ay droit xam, dafay bijj ak nooneel ci pénc mi. Loolu yépp nag, lépp luy dàq ak bëgganteeg soppanteeg àndoo ci pénc mi rek, Yàlla dafa koy dàq ci téeréem bi. Lépp lu koy maye, Yàlla dafa koy saxal ci téeréem bi. Yëg na ne waxi naa fekk ku ko déglu mu tas pénc. Moo taxoon mu ne yaa ayyuhal lazina aamanu in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu. Xeebante pénc mum ne dana yàq lépp. Moo tax mu ne yaa ayyuhal lazina aamanu laa yasxar qawmun min qawmin. Ñaaw njortu pénc mum gane si yàq ko. Moo tax mu ne yaa ayyuhal lazina aamanu ijtanibu kasiiran mina zanni. Waaye déeyaale buy bijji bàkkaar ak nooneel ak mooy seen kilifa gi dafay yàq pénc mu ndax moo tax mu ne yaa ayyuhal lazina aamanu idaa tanaajaytum falaa tatanaajaw bil ismi wal udwaani wa ma'siyati rasuuli. Waaye gis nga tamit dugg ci kër te tàggu woon diisu woo bañ la dugal dafay daf pénc. Moo tax mu ne yaa ayyuhal lazina aamanu laa tadxulu buyuutan ghayra buyuutikum hattaa tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha. Yi la yëpp dafay tas pénc di ko yàq di bijjal nooneel. Moo tax ala kulli haal Yàlla di ko tere, lépp lu koy maye tamit Yàlla di ko digle. Moo tax kon daal lu ñu tuddee tafassux fil majlis yajlibul mawadda wal mahabba, dafay bijj ak cofeel di bijj ak bëggante tabaarakallaahu ci diggante nit ña. Am na nit ñoo xam ne mënoo leen a jaay dara lu dul yëg rek. Boo leen joxee xalal safut leen, xam nañ ko ba mu doy. La nga leen mën a jox leen mu yëg, mu saf leen rek mooy nga yëg leen. Romb ko ak sa oto, nga wàccee weer ba nuyu ko, laaj ko fu mu jëm.
Bu ngeen bokkee yoon nga yóbbu xale ko, bu ngeen bokku yoon nga wàññil ko yoon. Mën naa dugal ci xol loo xam ne bala caa génn dana gaaw, balaa caa génn ba jeex dana yàgg de. Nga romb ko sa oto, wàcc nuyu ko, même boo ko yóbbu xale wut sax, yëg googu nga yëg ko rek mën naa dugal ci xol loo xam ne bala caa génn ba jeex dana yàgg. Dajeeg nit ki ci jotaay, yëkkati place bi nga nekkoon mu jiw, nga jug taxaw nuyu ko, tabaarakallaahu, màggal ko, yëkkati sa place bi nga nekkoon ne ko toog ci, yaa ko gën a mérito ci man, dama la fay jiitu woon rek di la sàmmal place bi. Loolu tamit dana dugal ci xol loo xam ne tabaarakallaahu bala caa génn bay jeex dana yàgg lool. Waaye léegi da nga toll jamono joo xam ne ku la mujj juddu gën laa bëgg daraja, ku la mujj juddu gën laa bëgg feeñ, gën laa bëgg fës. Yooya nag bu la ko Yàlla nattoo mu nekk sa xol bi, doo joxe cër mukk, te ku dul joxe cër doo xam cër. Ndax naanaam sa cër bi nekk ci yow boo ko joxul keneen mu delloo la ko, kañ ngay xam cër? Waaye boo ko joxee ñu bari, buñ la ko dellooxee rek nga xëpp ñëpp cër. Waaye koo téye ca cër bi ci moom, mu téye ko ci yow, nga mujj xat. Te nit ñi li nga gis waaxu weeg ñaq yeeg yépp, koo gis muy xëy di waaxu wala mu gontu di waaxu wala mu lëndëm lëndëm gi di waaxu, boppam rek lay wër. Bu ko gisee rek toog, fu mu gisul boppam nag mënoo ko faa yóbbu, bu fa xasee dem tamit dootu fa demati mukk. Kon nag nañ fexe jaami Yàlla yi gis seen bopp ci ñun. Bu loolu amee rek pénc mi dana neex, pénc mi dana yaatu, ndax Yàlla yéene nañu ko te lim fi indi xaj nañ ci. Su ko defee nag nañ fexe ba xajalante ci. Bu loolu amee rek jàmm na ñooy, ñëpp nekk ci teraanga, ñëpp nekk tamit ci xéewal, ñëpp tamit nekk ci sutura. Waaye foo toog maa gën a bëgg a jege rek, man tànk jegewuma kilifa gi, la ma bëggoon du xam. Loolu baaxut, loolu baaxut, loolu baaxut, loolu baaxut. Yonent bi jàngale na ci lu ne, daj na ci lu ne tamit tabaarakallaahu ci ay saxaabaam. Tabaarakallaahu saxaabaam yi tamit façon boobu jàngal nañ ci lu ne. Dañoo xiroon lool ci sàppe bu njëkk ca xare ba, sàppe bu njëkk ca julli ga. Ba yéen dafa daan wax ne bu ngeen xamoon nga ne li nekk ci sàppe su njëkk, billaahi dañ koy wantale, waaye ña fa nekk duñ leen bàyyi ñu toog foofa noona. Ñu ne saxaaba yi nag noonu lañ meloon, ndax inna laa yuhibbu llaziina yuqaatiluuna fi sabilihi saffan, moo taxoon kenn xamatul jàmm. Moo taxoon te wala taxsabanna llaziina qutilu fi sabilillahi amwaatan bal ahyaa'un inda rabbihim yurzaquuna farihiina jooja moo taxoon xamuñ jàmm. Lépp lu koy maye rek tabaarakallaahu ña ngay cay yàkkamte di ko dawali ak di ko daw. Kon nañuy sàmm teggi ni garan place yi toog yi, lu jar a bàyyi xel la. Ay teggi nu garan place boo ca toogee, del wax wax ju xiiw, del jëf-jëf ju xiiw, bul jëw kenn ku la romb, bul xoqu kenn ku la romb, del wàccee sa bët yi ba ca bañ saa xool luy lor nit. Xaddul basar wa kaful asa, boole koog del delloo nuyoo, ku la nuyu nga fay ko, wa raddu salaami, boole koog wan wal amru bil maaruf wan nahyu anil munkar. Lii mooy xaqi garan place. Ak a jafe ci suñ jamono ji, gëmmu sa bët yi wàccee ko ba doo xool lu xool lu wut ci mbedd mi, comme yaa ngi ci garan place ya. Fekk sa làmmeñ wi ba doo jëw kenn, ku la nuyu nga fay ko. Loo gis lu ñu def ci pénc mi lu jaaduwut nga digle ne nañ ko bàyyi, nga tere nañ ko bàyyi, lu ñu war a def ci lu baax nga digle ko. Ñeent yi ku ko mën a sàmm mën ngaa dem ci garan place. Moo tax nabi dafa daan wax ne iyaakum wal julusa fi turuqaati, maa ngi leen di moytandiku la ngeen di toog ci yoon yi, toog ci garan place yi, garab yi sedd yi rek. Saxaaba yi ne ko maa lanaa buddun min majaalisina natahaddasu fiha, toog ci suñ garan place yi kay maa foo ne xamul benn gravité ndax dañuy waxtaan rek. Yonent bi ne fa isaa abaytum ilal majlisa fa aatu tariqa xaqahu, su fekkee da ngeen a bañ ba mënu leen a ñàkk dem ci garan place yi, jox leen yoon xaqam. Ñu ne ko yonent bi luy xaq yoon? Mu ne ñeenti yëf: xaddul basar wa kaful ada wa raddu salaami wal amru bil maaruf wa nahyu anil munkari. Buxaari yoo Muslim, Abu Daawuda, Tirmisi, ñoom ñëpp ñoo bokk andi hadis boobu. Kon am na solo lool, hadis bu wér a wér a wér la. Ba tey tere taxawal kenn ci toogaayam ba, yonent bi dafa daan tere an yuqiima ahadun ahadan min majlisihi suma yujlisu. Ñëw fekk nit ki toog nga ne ko jugal ma toog, loolu yonent mosu koo bëgg. Dafa daan wax ne laa yuqiimu rajulu rajula min majlisihi suma yajlisu fiihi. Jugal nit ki ba pare Toog fa baaxut. Bàyyil ba waa ji yëkkati palaasam ba mu waroon a toog, jox la ko, foofa la safe. Waaye jugal ma toog kay moom lislaam bëggut ko. Waaye nag dee leen yaatalante te fas sox fil majalis. Lu xam a xam solo la, lu rafet a rafet a rafet la, lu mën a bijj ak bëggeel ak fonkeel ci pénc mi la. Te wa maa tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allah huwa xayran wa azama, huwa xayran wa azama ajran. Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax, xam na solo de. Bu ko defee kon nag yaatalante yaa ngoog, ku yaatal jaami Yàlla yi Yàlla yaatal la. Su ko defee tamit nag ku xatal jaami Yàlla yi Yàlla xatal la. Su ngeen toogatee borom xam-xam yi ñëw, jug leen jox leen place yi, ndax yarfa'u llaahu llaziina aamanu minkum wallaziina uutul ilma darajaatin, loolu la Yàlla dogal. Su ko defee tamit nag ñi leen jàqat ci téere Yàlla bii gën leen koo man di ko jëfee, bu ñëwee jug leen ngeen jox leen jotaay yi. Loolu la Yàlla bëgg, ndax innamaa yaxsha llaaha min ibaadihi al ulamaa. Wax na ne warraasiquuna fil ilmi yaquluuna amanna bihi kullun min indi rabbina wa maa yadhakkaru illa ulul albaab. Ba tey wax na ne qul hal yastawi llaziina ya'lamuuna wallaziina laa ya'lamuun. Yooyu yëpp waxaat ne walaw rudduuhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la alima llaziina yastanbituunahu minhum. Suratu Nisaa yëpp ayaat la yuy jox gëdd boroom xam-xam yi ak bëgg ñi xormaal leen, bëgg ñi fonk leen, ndax yoonu xam-xam ku ko sóobu Yàlla yomb na la buntab aljana. Sàkkukati xam-xam yëpp malaaka yi dañuy jël seen mbagg yi tëral leen ko, ñu toog ca yi ñi leen koy keralee. Te loolu sàkkukati xam-xam lépp a koy jéggalu Yàlla, xataa jën yi ci biir géej gi sax ñu ngi koy jéggalu Yàlla. Kon nag nañuy bàyyi xel ci xormaal borom xam-xam yi, fonk leen. Ixtiraamul ulama waajibun. Xormaal borom xam-xam yi lu war a war la, lu mënta ñàkk la, lu war a war la, ndax ñoom ñooy ahlul quraan. Te xam nga ne ahlul quraan ñooy ahlullaahi wa xaasatuhu, loolu la yonent bi wax. Yonent bi nee na inna min ijlaalillahi, bokk na ci màggal Yàlla, ikraama di shayba, mooy ko képp kuy màggal mag rek. Mag yàgg na ak Yàlla, du Yàlla waaye yàgg na ak Yàlla. Ku yàgg ak Yàlla nag, tabaarakallaahu, dana bëri lum jëlee ci Yàlla. Moo tax kon foo fekk mag nga teral ko. Wa xaamilal quraan yi, képp ku Yàlla def ci dënnam bi alquran, tabaarakallaahu, nga màggal ko. Waaye fekk na xayri xaali fii ni koo xam daf koy tiitaroo, di ca santaas nit ña. Wal jaafi anhu, ak di ca becc ngal. Wa ikraama fi sultaan al muqsiti, mu ne bépp buur boo xam ne bu maandu la, nga màggal ko, màggal Yàlla la. Moo tax yonent bi nee na màggal ñett ku ko def màggal nga Yàlla. Ñett ñi ku leen màggal, màggal nga Yàlla. Ku màggal mag, màggal buur bu maandu, màggal borom xam-xam rek, màggal nga Yàlla. Moo tax salafu saalix yi, gaa yi baay, gaa yi Yàlla yu baax ya, dañoo xiroon lool ci màggal borom xam-xam yi. Yaa ngi gis Omar ibnul Xataab, màggal gi mu doon màggal borom xam-xam yi. Dafa daan jàngal, tabaarakallaahu, Omar ibnul Xataab wa ikraamu lil ulama. Fa hada Omar radiyallahu anhu yuallimu sahabata, maanaam amaliyan anal mar'a yukramu li ilmihi. Dafa daan jàngal saxaaba yi ne nit ki dañ koy màggal ngir xam-xamam, mais duñ ko màggal ngir xatam ya. Moo tax jëlee nañ ci Buxaari yu mu jëlee ci Ibnu Abbas, mu ne Omar nekkoon na di déglu waa Badar. Cër bi mu daan jox ñi fekkee Badar, musul koo jox kenn ku fekkee wut Badar. Dafa daan diisu naana waa ku nekk Badar, ndax xam ngeen ku fi nekk. Buñ ko ko waxee rek, xalaa kulli xaal, Omar jox ko cër boo xam ne musul koo jox kenn, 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 kenn. Kon loolu lépp jar na bàyyi xel. Imaamu Shafii yu ku wegoon borom xam-xam la, dafa daan wax ne nekkoon na Ibnu Ahmad Ibnu Hanbal ab taalibe imaamu Shafii la, waaye nag dafa nekkoon koo xam ne walakinnaka indama tastamiu ila hadha al mashhad tash'aru wa ka anna Shafii kaana tilmisan li Ahmad. Maanaam imaamu Shafii, imaam Ahmad taalibeem la woon, waaye imaam Ahmad xam-xam bi Yàlla defoon ci moom, Shafii dafa ko daan màggal, di ko màggal ba mel ni imaam Ahmad ci boppam mooy sëriñam. Solo nañ ci Bayhaqi yu mu jëlee ci Rabia, mu ne Shafii dafa maa yónni Ab téere ma jëlee ko, ma bàyyi ko Misra jëm ci imaam Ahmad ibnu Hanbal di ko ñëwal. Ba ma ñëwee fekk naa mu bàyyee ko ci julleeg fajar, ma jox ko téere ba. Bu ko defee mu ne ma jàng ko. Mu ne ko ah, mu jàng ko jàllal bi ko, maanaam jàng ko. Ba mu ko jàngee rek xool ko ne ko Omar, imaamu Saafi moo la yónnee téere bi rek. Mu commencé jooy. Mu ne ko yaa aba Abdallah, wa maa fii, lu ci nekk ba ngay jooy nii? Fa qaala yadkuru annahu ra'a rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fil manaam. Téere bii mu yónnee muy leetar bi dafa maa wax ne gis na yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Ah, loolu laay jooy ni Saafi yu dafa laa yónnee leetar bi ne dama bégal ne moom Saafi yu gis na Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee nag fa qaala uktub ila Abdillahi Ahmad ibnu Hanbal wa qari alayhi minni salaam wa qul lahu. Mu ne ko maa la yónnee leetar bi, demal nga joxal ma ko imaam Ahmad te nga nuyul ma ko bu baax a baax a baax a baax. Na nga ko xoo jëmee ko ci wax ji mooy jikkowoo alquran, lu dul moom bu mu ko faale. Yàlla dana yëkkati xam-xam ba yowmal qiyaam. Yàlla lu ko defee tamit nag Rabia ne ah, ma xool mbégteem mbégal ma ndeysaanam ci imaam Ahmad, bég gi mu bég ci lii nga xam ne dikkal na ko bàyyi ko ca Saafi'i yu. Waaye tey ñun nag suñ pénc nii yaa ngi def ay réseaux sociaux di xas borom xam-xam yi, rawatina ñi nga xam ne génnoon nañ àdduna bu yàgg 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 yàgg. Lu nekk ci mbaax def nañ ko ci diine ji, nga xam ne ñu ngi leen xameel ñaan, ameel leen àddiya. Yow nag foo gën a mën a gottee seen daraja rek nga def ko, loola xam nga ni du la jig mukk. Kon nañu bàyyi xel loola, roy Umar ibn Xataab ci fonk borom xam-xam yi, nañu roy imaamu Shaafi ci fonk borom xam-xam yi, nañu roy imaamu Malik ci fonk borom xam-xam yi, nañu roy imaam Ahmad ibnu Hanbal ci fonk borom xam-xam yi. Yàlla kat bagaasam yi mu xam borom xam-xam yi la ko dénk de. Ñaari bagaas rek la xam ci àdduna, mooy jàkkaam yi ak daaraam yi. Waa ñaar yi nag gardien ba ko yoreel yàlla tey ci kaw suuf mooy borom xam-xam yi. Moo tax màggal leen, xormaal leen, fonk leen, tekki lu dul xormaal yàlla fonk ko. Waaye mag mu day ni Cheikh na Ahmad Tijaani lim liggéeyal yàlla ci diine, liggéeyal ko yonent bi ci sunnaam, tekki woo dara, jàng ay hadis déggoo ca dara nga yaa ngi koy saaga. Ku mel ni Mawlaay Haji Abdallah, ku mel ni Mawlaay Xaadimu Rasuul, góor yàlla yooyu Cheikh Omar Fuutiyu, ñooñu tedd ñooñu yëpp nga yëkkati kàddu gu bon te ñoom seen jëmm ya yàllaa ko tooke nga koy wax. Ñaara mën a xam, boo guddee fan àdduna yar la, boo gàttee fan bàmmeel yar la, dara nga ca mënut. Kon yàlla nañu yàlla xiir ci boppam, def ñu dëgg dëgg jullit, may ñu mujj gu rafet bi barakati Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Boo ma toppee suba ma ñëw ak yow ci 70eelu yaa ayyuha ak juróom-ñaar. Yàlla di ci wax yaa ayyuhal lazina amanu iza naajaytumu rasula fa qaddimu bayna yaday najwaakum. Mooy nekk suñ bopp darsu bi ëllëg. Maa ngi dem de, yaa ayyuha yaa ngi bëgg a jeex, daanaka tuutee ci des. Moo ma la ko doon toppal mbooleem yaa ayyuha lazina amanu yi nekk ci alquran yëpp, toppal naa la ko benn par benn. Su ko defee nag ba ca mujj léegi tey ñu yegg ca insha allahu, mooy mi ngi jàngale tuub tawbatan nasuuxan jooja. Yàlla na yaa ayyuha lazina amanu tuubu ilallahi tawbatan nasuuxan moo mujj ci yaa ayyuha yi, mooy tolloog 89 ci lay toll, muy attaasi wa samaanuun. Kon nag li ci des daanaka lu néew a néew la, te man maa ngi ci assaabiu wa sab'uun. Bu subaa boo ma toppee rek mooy nekk suñ bopp darsu. Yàlla na yàlla defal ñu tawfiq ak taysiir. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.